Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan ci sunu site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey ñëw ci màggal ak Daarul Muxti, màggal gi nga xam ne ñu ngi ko amal ci ndigalul xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak Serigne Khalid mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima, di ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko. Ñu dugg fii nag ci kër gi nga xam ne yaakaar naa nag ñu nekk xam nañ ko, muy kër Serigne Soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul nekkoon fi, ak Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moom tamit ñu dikk fekk fi tamit njaboot gi ñoom ñëpp, Serigne Modou Mahfous. Waaye ñu tàbbi fii nga xam ne nag fi la Serigne Cheikh Abdou Mbàkke nekk, moom Soxna Bali, ñu nekk fi tamit ak Soxna Assu, ñoom ñu nekk di màggal fii bis bi ni nga xam ne ni la ko ñëpp di màggale, ñu koy màggale fii ci biir kër gi. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree, ndokkeel la ci bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu teewaat fi ay déwén déwén, di ñaanal Soxna Assu mi tamit suñu borom taxaw ko bu baax a baax. Xam naa moom buñ jógee ci lii rek dañuy daal di tàmb ci koor gi, laylatul xadar incha Allah, Yàlla na suñu borom yóbbu. Ah, kon ñu siyaare la bu baax, sëñ bi, jox la kàddu nga sànni ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi seetaan yëpp, di sant Yàlla ñu may ñu fekkaat ko ren ji, ndax foog naa na ngeen daaw toggoon nañ fii di ci waxtaan. Kon bu ñu ko fekkewaatee, loolu ak cant rek la. Di la sant yow itam, di la gërëm ci sa yitte ak sa taxawaay ci mboolem bisi Serigne Touba yi. Bis bi nag dafay bis boo xam ne bis bu rëy la, ndax bis boo xam ne mooy bi borom Daaru Muxti dajawaateeg sëriñ bi ginnaaw bu sëriñ bi ñibbisee ci géej gi. Te bi muy dem moom Sëriñ Touba, maam Thierno la bataloon ginnaawam, dénkoon ko it ñaar: ñaana ko Yàlla may ko jom, ñaana ko Yàlla def ci moom ngor. Muy ñaar yoo xam ne ñaar yu am solo la. Li tax ma ci dellu si mooy booba ni sëñ bi toll woon, nga xam ne mi ngi soog a jóg, àdduna jëpp dëgmal ko ba xajatut sax fa mu nekkoon ca Touba, mu jàll dem ba Mbàkke Bari ngir mbooloo mu bari. Nekk waxtu woo xam ne ci la daanaka nguur yi fi amoon ci cosaan di soog a daanu. Su ma nee nguur yi mooy ay Bawol ak ay Kajoor ak ay Njàmbur ak Jolof ak yu mel noonu. Tubaab bi not réew mi, toll woon ci di ko di jàmmal réew mi ngeen man koo gouverner ci gouvernance boo xam ne bu dal lay nekk. Loolu jur ñaar, ndax ña tubaab ba doon jàmmaar loolu ñu ci ëpp dañoo dawoon wuti sëñ bi, def ko laquwaay. Ñu baree bari ci buur yi tuuboon di daw di dem ci moom. Tubaab bi tiit ci loolu, jàpp ne sëñ moom li ko yëkkati noonu tubaab bi moo yëkkati sëñ muy wàllu àdduna. Kon loolu boole leen ginnaaw bi nga xam ne dogalu baatin bi bu loolu jàllee, li mooy sababu zahir si. Li tax may indi loolu moo di tolluwaay boobu sëñ bi toll woon ak yoon fa mu toll woon boobu, kum ko batale rek lim la batale lu rëy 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 la, ndax la ko batale. Waaye tamit na nga xam ne ka yóbbu sëñ ba jàmmaarloo ak moom mi ngi lay teg bët. Kon diggante boobu xat na xataay boo xam ne tar na taraay boo xam ne boo amul jom rek doo jàll. Kon lu ko sëñ bi ñaanaloon, sëñ bi xamoon lan moo tax mu ñaanal ko, ndax foofu jom ak fit rek moo ko mënoon jàllale. Beneen bi nga ko batale woon tam muy ngor. Kenn ku ne xam ne borom Daaru Muxti ngor gi ni mu réye woon, doy na ci rek firnde mooy mboolem lu ko sëñ batale woon, bi sëñ bi dikkee da ko jébbalaat. Ba ci sax nee nañu kaasu attaaya boo xamante ne bii ba sëñ bay dem ndok ko, nga xam ne maam dara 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 manqué wut. Ngor googu àgg ci bi ñu demee ba tawat dugg njabootu sëriñ bi, mu taxaw tayle boppam, tayle waajuram, tayle doomam ngir jabar sëriñ mucc, ndax liñ ko dénk rek mën a ñoŋ. Kon borom Daaru Muxti dafa jeex takk ci Sëriñ Tuubaa, jëlul léppam jox ko.
Àndoon ak sëñ bi ngir dara de, dafa ànd ak moom ndax xamul ku dul moom. Loolu moo leen boole woon. Àndoon ak moom ngir wut dara wala mu ànd ak moom ngir sàkku dara, déedéet. Dafa àndoon ak moom rek ndax moom sëñ bi la xam, ndax dafa gimmi rek gimmee ci ay loxoom. Sëñ bi defal ko lépp, ñaanal ko ci bi muy soog a gane àdduna, waaye yaral ko boppam, féetewoo ko, ànd ak moom ca ba nga xamante ne bii dara amagut. Kon buñ koy màggal tey, manees naa jàpp ne ki ñuy màggalal mooy ki nga xam ne sëñ bi da ko teg suñu kanam, def ko suñu royuwaay. Dama ko faral di wax, sëñ bi bi mu ñu bëggee wan ne li ma bëgg ci yéen mën naa nekk, daa jël borom daaru def ko ni mu bëgg, teg ko suñu kanam nag. Kon kooku tey ji moo ñu fi dajale. Kon muy bis boo xam ne dafay bis bu rëy. Ñu nag ñu war cee jàngat jàngat yu am solo, mooy jikko yooyu nga xamante ne bii moom la ko sunu borom baaxe woon ak melokaanam woowu. Ndax li jikko yi di kawe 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 kawe, yàqutoon dara ci, wala sax mën naa ne la jikko yi kawe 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 dafa taxoon ba ci jaamu Yàlla kenn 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 dabu ko ci, waaye itam ci ak taalibe kenn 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 dabu ko ci. Kon day modèle boo xam ne modèle bu mat sëkk la. Man moo dama ko tuddee Cerno royukaay. Kon dañuy ñaan rek Yàlla yàgg fekke bisam bi, di ci profité nag di ziar mboolem njabootam gi yëpp, te ka ne ca bopp ba Sëñ Xalit ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp, te di ci beral loxo sunu yaay bopp yi ñu nekkal fii ci këram, mu Cheikh Amadou Mahfous, moom itam di ko ci ziar bu baax a baax, di ko ci ñaanal Yàlla ak mboolem seeti borom Daaru Muxti yëpp ak maam Thierno bi nga xam ne mi ngi sunu wet, bàyyiwuñu kenn. Nga xam daal waxtu nekk, at mu ne mbégte la ñuy am dikkaat fii nga xam ne këru cosaan la, ndax soxna si fii la ko daan defe. Bâtiment bu mu dëkkoon fii nga toog nii, fii la bâtiment bi nekkoon. Man ngaa jàpp ne fi nga toog nii moo tolloo ak néegam wala saal ba ki sësoon, ndax bâtiment ñetti néeg moo fi nekkoon. Te booba maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy gën a nekk ndaw, booba bu soxna si Musaa na ñëw, Ablaye Ñang moo daa jàng. Ablaye Ñang ci buntu kër bi fa daan jànge, dadaa fanaane jàng bët set. Bu xëyee ñu dikk, booy dugg si ci kër gi fee rek fa la soxna daan toog ci yor-yor bi. Ablaye Ñang dikkaat yenn waat fa jàng. Ñëpp mboolem sët Sëñ Tuubaa yëpp, kenn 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 daawu des. Loolu boo ko laajee ku mel ne Sëñ Musaa, Sëñ Abdu Xaadir, ñoom ñëpp fii lañ daan màggale ci soxna si boobu. Boobu ñoom ñëpp kenn daawu des, mboolem sët Sëñ Tuubaa ak soxna si daan màggale, mu koy dundal fii. Buñ ko defee nag ba ci ginnaaw suba sa, mu soog a dem Daaru Marnaan ñaanal fa si Cheikh Balla, soog a wàññeeku delluwaat Touba. Kon bis bi nekk na bis boo xam ne bis bu soxna May fonkoon la, bis bu soxna May fonkoon la. Jërëjëf.
Sëñ bi, bis bi xam nga dama wax ne tàmbali bi ñu ngi ko daan def bi fi borom daaru jógee. Ginnaaw bi sëñ Fàllu moo wax ne bis bi nga xam ne ci la sëñ Touba ak borom daaru gisee ci lañ ko def. Bis boobu yow lan nga ci wiise, comme ku mel ni tey réaction ban nga ci am rek laa bëgg a wax, mooy ginnaaw bi wax nañ ne sëñ bi tàgge woon nañ, waxoon nañ ne sëñ bi nekkatul. Ginnaaw bi loolu demoon ci xelam, kooku nga dikkaat gisaat ko mu dénkoon la lu toll nii, ban réaction ñoom ñaar?
Waaw, xam nga li ma mooy li ma juñ léegi ci ak njëlbéen. Borom daaru, li nga xam ne moo lay gën a marqué ci moom mooy jikko yi kawe yi. Dafa yéeme ci fànn googu. Ndax wax nañ ko léegi, bu amutoon jom du jàll, bu amutoon aw fit du jàll, bu amutoon ngor, li ko Sëñ Tuubaa dénk itam du ko delloo nam ko joxe woon. Loolu ngor la, ndax li ko sëñ bi dénkoon nekkutoon lu tuuti. Waaye jikko yu kaw yooyu mu amoon, loolu mooy li nga xam ne moo gën a yéeme ci borom Daaru Muxti. Boo jëlee beneen jikko bu kawe bi, da ngay xool ni mu nangu woon a liggéey, nga xam ne li mu gor fi ëpp na 40 kilomètres. Kon kooku bu ko sëñ wane ginnaaw muy dajeek moom bis boobu, mën nañ ci jàngati itam li nga xam ne moo di sàmm kóllëre. Ndax booba ñoom ñaar ku ci nekk Mbég nga mbégte moo xam ne moo tax Sëriñ Fall daal ne kat bésu mbégte la. Kon loolu aussi da ngay xam ne kon am na cofeel goo xam ne doxoon na seen diggante ba kenn ku nekk yàkkamti woon ngaa gis ka ca des. Kon loolu moo tax Sëriñ Fall def ko bésu mbégte, daal ne kat bis bi nañ ko tuxal andi ko ci bis bii. Kon yooyu mooy li ñu war a jàngate ci bis bu mel nii, muy jikkoy kaw yi làmboon, waaye nag kóllëre gi, soppante gi, ak itam nag li nga xamante ne noonu la ko sëñ bi dénke woon. Waaye lépp lu ko sëñ bi dénkoon rek mu ñoŋal ko ba yàkkamte sëñ bi ñëwaat, ba mu jël loolu lépp itam tegaat ko ci loxoom, ne ko kan Mbàkke, lii yaa ko moom, ñun ab sàmm lañu woon rek. Te nag borom sàmm, borom nag yi bu dikkee, sàmm ba da ko war a delloo ak juróom. Kon foog naa ne day bis boo xam ne man si jàngate jàngat yoo xamante ni ku ci nekk boo ci bàyyee xel rek mën nga ci defar sa àdduna, defar ci sa àllaaxira, ndax dars yëpp ngi ci biir bés boobu.
Xanaa kon ñu jeexal. Yaa ngi doon wax ci sëñ Fallou ci Kazu Rajab bu jëloon naa wax jooju def ma kii lool. Te xam naa nit ñi war nañ ko jàng. Nga ne sëñ Fallou bu fi Senghor nekkee da ko doon jàppale. Bu fekkoon jàppale wu doon Senghor tey, wala Senghor di catholique mu ne buñ ko woteel, mën naa indi désordre bu bari ëllëg ci li ñëw ci politique bi fi ñu toll.
Dëgg la, loolu maa ngi ko njëkk a wax 1996. Jàpp naa ni bu fekkee am na ku ma ko njëkk a wax bëriwut. Boobu damaa waxoon ne ci benn colloque bu ñu ma invité woon Tivaouane la, ba tey discours mi ngi ma denc, mi ngi ci YouTube bi. Ma ne li nga xam ne moo yéeme mooy taxawaay kilifa diine yi ci réew mi. Dañ fay am taxawaay boo xam ne kenn du ko fi amut. Loolu mën nga ko déggee ci ne mbooloo mi fi nekk kilifa diine lañu yaakaar. Kenn ku loo mën di yëngutu ak lu mën a doon rek, am na kër goo xam ne foofa nga jokk ci loo xam ne ëpp na 90 wala 95% jullit ci biir Sénégal. Kon jàppal ne 80% ñu ne ci réew mi ci ay di ay sénégalais, am na kër kilifa diine goo xam ne fa lañ jokk. Kon boo ko jëlee foofu da ngay jàpp ne kilifa diine am nañ taxawaay ci réew mi boo xam ne kenn amu ko ci. Kilifa diine am nañ taxawaay ci réew mi boo xam ne kenn amu ko ci kaw way politique yi. Heure bu ñu xuloo xeex ci seen bëgg nguur ak seen xëccu àdduna, heure bu ñu demee ba nar a yàq réew mi, kilifa diine yi ñooy jóg taxaw dellu si leen ci yoon wi, tegaat réew mi ci ab raay te solwuñ ci dara. Kon boo ko jëlee ci fànn googu, réew mépp amee na leen njukkal. Bu dee nag la ma la waxoon ko sëñ Abdou Fatah ci Sëriñ Fallu ji booba, dama ne bi nga xam ne Sénégal amagut, Senghor jóg nekk koo xam ne dafa bokk ci minorité boo xamante ne bii ci wàllu xeet, ndax ab séeréer la, te séeréer si boo ko doon xayma ci biir Sénégal ci ay diggante 5 ak 10% ci la ñuy toll. Maîtrise ma chiffre, waaye xam naa du ëpp loolu lu baree baree bari. Bokk itam ci minorité ci wàllu diine, ndax du woon jullit. Kon diine jëm bokk itam boo ko doon xayma ci biir Sénégal moom itam diggante 5 ba 10% ci lay toll. Kon dafa dikkoon ak nekk minorité ñaari yoon. Kon ku mel noonu ci biir réew moo xamante ne bii réewum Sénégal la, bu doon réew yu bari ci Afrique du fa mën a falu. Moo tax ma ne boobu foog naa ci tolérance bi Sëñ Fallu am lañ doon waxtaane. Ma ne nag tolérance bi loolu moo ci firnde ji, maanaam xajoo gi. Loolu moo ci firnde ji. Boobu bu ko jàppale wutoon ba teg ko fi, ba Senghor xam ne moo ko fi teg, kon réew mi aussi mënoon naa jël weneen yoon wut wi mu jël, ndax ay xeex mën na fi am, ay xulo mën na fi am, ñàkk xajoo mën na fee am, problème waaso mën na fee am, waaso wu nekk jóg de man maay falu ndax maa ëpp. Problème diine mën na fi am, diine ju ne jóg ne maa ëpp kon maa war a falu, wala même ci biir diine gi tarixa mu nekk jóg daal ne maa war a falu, maa ëpp. Waaye ba mu defee loolu rek dafa dàq lu lépp. Kon tey jii bu ñu wax nation sénégalaise, moom li nga xam ne moom la ci def, mën naa wax ne kenn def ko ci. Te loolu aussi day mat day loo xam ne lu mën di fàttaliku la, ndax loolu tey moo tax ba fu ne ci Afrique coup d'état am na fa. Réew Afrique yi mus am coup d'état bëriwut, boo doon lim moo ne benn, ñaar, doon ñett. Te fii Sénégal coup d'état mosu fee am. Kon loolu dafay nekk taxawaay boo xam taxawaay bu am solo bu rëy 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 la, boo xam ne toujours rek di dikkaat ci contribution, maanaam li nga xam ne kilifa diine yi indi nañ ko ci ni ñu tabaxee li ñuy wax nation sénégalaise.
Parce que xam nga, réew ak nation dañu bokkut, ndax bu ñu nee nation mooy ñoo xam ne nangu nañoo ànd, nangu nañoo booloo, am ak jublu, boole seen bopp. Bu loolu amee ci la nation soog a am. Da nga dem ci ay réew yoo xam ne ay réew lay doon, waaye nation amu fa, ndax xeet yi kenn ku ne ak lam bëgg, kenn ku ne ak lam visé, ñuy xuloog ŋaayoo di xeex. Waaye Sénégal moom am na nation. Nation boobu nag, li nga xam ne kilifa yi def nañ ko ci def lu rëy rëy, rawatina Cheikh Amadou Fadal moom nga xam ne keroog bisam boobu moom lañ doon waxtaanee.
Sëñ bi, ñu ngi dugg ci koor gi. Ku tudd koor tudd laylatul xadar. Programme bi ni mu daan amee lay amee, wala am na soppeet yu ci am ak CRD beeg yooyu yëpp? Wàccaayu fan ngeen ci toll fi ñu toll?
Waaw, lañ daan def moom daanaka xam naa liñ ci soppi du am solo. CRD bi bu ñu umee rek, bu soobee Yàlla, ci 5 fan njëkk ya ci lañ ko daan def. Ren yooyu bu ñu ci Yàlla yóbboo ci lañ ko fas yéene defaat. Conférence yi ñu daan def itam du am dara loo xam danañ ko ci soppi, moo xam ñu daan def ca kër ga la wala ñu daan def ca HLM. Lu gàtt ga at mu ne daanaka lu mat ñaar wala ñetti conférence yu mag yoo xam ne benn bi dañ koy tuddee kenn ci cheikh sëriñ bi, benn bi ñu tudde ko kenn ci njabootu sëriñ bi. Loolu nañ ko daan defee aussi lañ koy defewaat. Leneen la nga xam ne moo ci ñoroon borom te mu daan ko jiital aussi mooy kaamil naan jàngulu. Loolu aussi du am dara loo xam ne lu ci soppi ko lay doon. Li nga xam ne aussi mooy ci wàllu daayira yi ak seen ziar ak seen taxawaay itam du am dara loo xam ne lu ci soppi ko lay doon, ndax Laylatul Xadar dafa am xaasi boppam. Li tax ma wax loolu moo di day bis boo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa da ko sos ci ndigalul doomi Sëriñ Tuubaa. Kon ñun doonu ci dara lu rek mu jaar ci suñu loxo ñuy sàmm. Moo tax amul dara loo xam ne ñun sañ nañ ko ci dindi. Man da ngay bari màggal yu bare bari dégg ñu ne amatuñ cérémonie, waaye ñun loolu sañuñu ko, ndax soxna May moo fi nekkoon daan ko def. Kon amuñu sañ-sañu di ca def lenn loo xam ne bokkul ak moom na mu ko daan defee. Donc loolu moo tax ba genn coppiku bu soobee Yàlla du ci am. Na ko soxna daan defee daal, noonu la ko soxna Bali ak sëñ Mahfouz seqe woon. Tey aussi bi fi sëñ Mahfouz dese, moom itam noonu yi la ko fas yéene àggale. Ñun ñu topp ci ginnaawam, nekk ay jëriñam, lu mu joxoon ñu dagg ko bu soobee Yàlla.
Bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, xanaa di ñaanal Yàlla rek bokk ñu seetaan yëpp, di leen wax ne yow moom day yow waxtu wu ne mbégte lay doon, donte léeg-léeg nga dérapé, dama lay tooñ, waaye jàmbaar nga, jàmbaar nga, ndax waxoon naa la ko, naa la ko waxaat tey, ndax jumtukaay bii nga yor dañ ci def liggéey boo xam liggéey bu am solo la. Yaa ngi ci liggéeyal sëriñ bi, te kenn ku nekk la mu am lay joxe. Kon ku ne rek la nga am ca ngay liggéey sëriñ bi, ca ngay joxe addiya. Li ngay def nii lu rëy rëy la, parce que yaa ngi yee nit ñi, di leen xamal, di leen gindi, di leen delloosi ci yoon wi. Te loolu yaa ngi koy def ci anam yu bari, ci façon yu bari, muy interview yu mel nii ci bis yi, muy chronique yi ngay def. Kon loolu aussi dañ la ci encouragé, la xam ne ñun ñëpp ñoo la ci amee njukkal, ndax dañoo toll waxtu woo xam ne dafa mel ne seytaane dafa daw bëgg këf ndaw ñi, di leen xëccoo ak suñu kilifa yu baax yi. Kon nag képp ku am taxawaay boo xam ne rek yaa ngi taxaw ci wetu kilifa yi di leen jàppale ci liggéey boobu, day mel ne kenn amul sa fay. Kon ñu ngi lay sant, di cant googu aussi ak loolu ñu wax ci yow, ñu ko jaarale ci yow, waaye mboolem képp ku mel ne yow di yëngu ci taskatu xibaar yi rek na xam ne dugg na yow fi nga xam ne ñun foofu la ñu dugal. Loolu aussi moo tax ñu jàpp leen, téye leen, ndax li ngeen def ni dafa am solo, ndax dañoo toll ci waxtu communication. Communication nag, ci waxtu woowu ñu toll nag, la nga am te nga jàpp ne mooy li gën a rafet, boo ko fa yóbbuwut, gis keneen koo xam ne day am moom loo xamante ne lu yàq la, loo xam ne ñaaw la, yóbbu ko fa, te su boobaa sa njaboot mën nañoo dox ba yem ca loolu, te buñ ci yemee, buñ gisul leen loolu rek la ñuy jël. Moo tax li nga def ni lu am solo la. Di la ñaanal Yàlla mu gën laa kàttanal ak gën a kàttanal képp koo xam ne ku mel ne yow la. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou, ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm ci wetu interview yi. Nañ ciy sawar lool, ndax yi ngay wax yëpp da nga koy indil ay cës yaay man koo expliquer ba mu leer lool. Te it wax dëgg Yàlla, macha Allah, liggéey bi téye nga ko, porté nga ko bu baax a baax, macha Allah. Yal na Yàlla fay la bu baax. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, di fàttaliku soxna Bali, di ko ñaanal bu baax nag, Yàlla defal ko njëggal bu baax a baax, Yàlla tabal ko àjjana firdawsi.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.